Jamono di dox, lépp dafa war a dox ànd ak moom. Moo tax bi ñu weesoo loolu ba indépendance jot 1965, Serigne Cheikh Mbacke beesalaat liggéey boobu, ndax nee naa la doon na diiwaan ba 1958 mu doon Muhibbina. Mais bi indépendance jotee, waxatuñu ak tubaab yi, Sénégal la ñuy waxal. Ci lañ def Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba.
عليه خير الصلوات سمدي.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee bis bi jëm suñu kanam, muy congrès di le 6 ak le 7 décembre incha Allah fii ci Touba. Tey nag ñu ngi nekk ak kenn ci membre yi relation extérieure yi, mu mel ne mooy commission bi nga xam ne ñoom lañ njëkk a dalal ci leeral yooyu nga xam ne moom lañ leen bëgg a leeral, muy waa relation extérieure. Kiñ ci taxawal nag muy Serigne Mbacké Lo, dañ koy jox rek mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel, ñi nga xam ne ñoo koy déglu. Bisimilah Serigne bi.
Ok, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Ndeye, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Su ma doon melal liggéey bi fi ma ci toll, damay wax Serigne Mbacké Lo laa tudd, doon responsable secrétaire fédéral des relations extérieures. Xam ngeen ne Ittihaadu Atbaa'il Xadim di taawuni wa tamasuk bi diinil xawim, liggéey yëpp da koo yaxal ci këyit ba noppi. Mission bu nekk day wax fooy tàmbalee, luy doon say jëfandikaay, lan lañ la sas, foo ko war a sëpp. Relation extérieure nag, boo demee ci statut bi nga xam ne moo koy njëkk a tudd, ndax statut bi da lay tudd, règlement intérieur bi dogal la ab daaj, da nga ko fa fekk. Règlement intérieur bi dana wax ne relation extérieure ñoom ñooy interface su fédération ak leneen lu newut ci biir fédération. Kon ñoom la ñu sas ne nañu wane fédération la muy liggéey ci biiram, nañu wane mission bi fu mu toll, nañu wane doxin wi fan la ñu ko jëlee. Kon soxna Ndeye, loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la war relation extérieure war a def. Wax nga ko, ñu ngi jëm congrès, 10e congrès ci fédération boo xam ne 1965 la ko Serigne Cheikh defoon ci anam gii, ndax amoon na ay dugal yu njëkk 41 ba léegi, ñaari wirgo jaar na fi. Ñetteel bi nag, bi ñu amee indépendance la doon Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamasuk bi diinil xawim. Nga xam ne dégg nga sun sang bu baax ba nam ko waxee woon, nee na waxuma la dara, waaye tur wi rek lépp a ngi ci biir.
Sëriñ Cheikh, ndigal li mu fi bàyyi.
Ginnaaw Serigne Cheikh, ndigal li mu fi bàyyi.
Turu ndigal li rek.
Turu ndigal li rek.
Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir.
Baawul Xadim.
Ci Baawul Xadim.
Li taawun.
Li taawun.
Wa tamassuk.
Wa tamassuk.
Bi diinil xawim.
Bi diinil xawim.
Dara desu ci.
Nee loolu dara desu ci.
Loola nag moom la ñu bëgg a leeral ci kanamu jullit yépp ba nu xam ne liggéeyub Serigne Touba la. Kenn ku nekk am nga ci sa wàll, sa wàll kenn yekkalu ko, kayit moo ko judduwaale. Soo dikkee fekk ko fa, nga xool na nga ko bëggee, nga defe ko na nga ko bëggee. Kon soxna Ndeye, ñu delloo kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Kon mu mel ne leeral na naka la relation extérieure taxawee ngir li nga xam ne moom mooy projet bi nga xam ne moom la ñuy bëgg mu jëm ca kanam, naka la koy doxalee. Ñu dugg rek ci waxtaan bi, jàllale suñu première question: naka la sëriñ bi defaree woon yoon bi ba am projet de société mouridisme bi nga xam ne bu mucc ayib la woon?
Jërëjëf soxna Ndeye, indi nga kàddu bu am solo muy projet de société, ndax loolu day loo xam ne munta ñàkk ci ànd bépp bu mu mën a doon. Ñu dogal loo xam ne nit ñi ci la ñu fas yéenee dox, dañ caa juboo, waaye nag mu ànd ak ndigali sunu borom. Société moomu nag, borom xam-xam yi dafa am nuñ koy peesee bala nu cee dugg. Boo ko doon seet ci àdduna, borom xam-xami lislaam yépp bi ñu daataan songu société bi ngir indi fa aw doxin, am na lu ñu def lu ñuy wax ijtihaad. Ijtihaad nag mooy saytu li ngay bëgg a dugg, xool ba xam yow ban gis-gis nga am ci société bi. Gis-gis booba mën naa nuroog ña la jiitu woon la ñu gisoon, su ko defee nga baaxal ca loola. Kon sa ijtihaad yow da lay yóbbu ci position mu xalit, mooy conformiste, koo xam ne lim fi fekk doy na ko, mu ànd ca loola. Mën naa doon it muy koo xam ne ay jumtuwaayam gën naa kawe, mu mel ne ni ko sëriñ bi defee. Bu boobaa day jañ mu jëm ca kanam, Mu ne am na lu ci war a bokk te ñëwagut, mu xuus. Loola nag moo koy yóbbu ci mu jëm ci position mu jaddit. Te loolu Serigne Sam Mbaye dégg ngeen ko ba tey, waxtaan na, xamal nu lu baax lu tax ñi fi nekkoon doon ay mujaddid, ñu tudd leen ay mujaddid, ba Serigne Touba moom itam Xaadim Rasul ñëw. Bi mu defee ixtiyaaram ba noppi, xool na li fi nekkoon, waaye mu gis ne am na lu ñëwagut ca kanam, mu daal di xàll yoonu muridullahi. Boroom xam-xam yi it foofu dañuy wax ne ki taxaw ci position jihad, am na ñaar geg yu ko geg. Benn bi mooy maslaha yi, beneen bi mooy obligation yi. Waaye Serigne Touba, ñëpp xam nañ ne bi mu xuusee jàll, fa mu yóbbu yoon wi kawe na ba tax mu prévoir ne suñu demee ba jamono sàngam na tajdiid ji commencé, ndax boo defee réforme yi nga xam ne ci ngay beesale lañ doon dunde, loola mooy doon la nga xam ne mooy wóor wi nga xam ne kuy toggati ca la ñuy togg. Société ñaari tànk la am, muy bopp dëgg, muy ña cay dund dañuy xool li sunu borom bëgg ñu ne ca. Beneen bi nag di bopp doole, te loolu amoon na fi. Xam nga ne jamonoy wuur yi, mënees na gore ci ne lañ doon def moom dëgg-dëgg seetuñu si woon la neex Yàlla, waaye na leen ko doole maye woon noonu lañ ko doon defee. Kon bu ma bëggee gàttal rek, ndax société ba mu tàmbalee moom yàgg na, waaye bu ma tàmbalee tuuti ci mujjug Serigne Mame Mor Anta Sali, dégg ngeen Serigne Sam ci teggin ya toujours dina wax ne Serigne bi daana am léeg-léeg benn position boo xam ne xaj na day xaw a avancé, waaye da koy def ci nu tegginu ngir wane ne xaj na moom am na beneen gisin boo xam ne nii dana ko gis société bi. Te loolu it bu ñu demee ba ci kanam day feeñ, ndax 1883, 1884 bi nga xamee ne nii Mame Mor Anta Sali wàcc na liggéey, sëriñ bi def wërëm bu siiw boobee, ba mu dikkee dafa daal di woote, daal di wax nag ne ñi nga xam ne jàng leen fi indi, jàngum kese mën nañoo soppi daara ji, ndax dafa am lu bees lu mu indi. Loolu ba mu defee percée bi ci la gis ne lislaam ji mën na koo yëkkati ba mu gën a jëm ca kaw, te ca ndëggu loolee la ñu bëgg fa lañ ko mën a amee. Loolu moo waral mu daal di jóge Mbàkke Kajoor. Wax naa ne projet de société bi nga may laaj nii, juróom-ñetti bunt yëpp Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko doxal boppam. Benn bu mujj ba muy juróom-ñeenteel bi moom la àndandoo ak nun. Kon nu tàmbali ci bunt bu njëkk bi rek pour jëkkanteeg waxtu bi. Mbàkke Kajoor, sëriñ bi fa la tàmbalee woote. Bañ fa jógee ñëw nañ Mbàkke Bawol, agsi ba Daaru Salaam, ba dugg ci àllub Mbaafar bi, ba agsi fi mu doon seet nag dëggantaan muy Touba. 3 at yooyu ñu mën a wax ne sëriñ bi li mu tàmbali woon amut daluk man koo def ni mu ko bëggee, waaye xamoon na bu baax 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 fi mu jëm, ndax waxoon na ne wa an akuna shafian wa an akuna xaadiman. Ñaari tànk yooyu mu bëgg taxawee, xam na ne fi mu ko mën a taxawee mooy fu mu wéete man faa liggéeyal boppam, man faa liggéeyal Yàlla, mën a defar jullit yi. Muy ñetti tànk yoo xam ne nii tubaab bii nag nga xam ne, ndax dama ne woon société ci ñaari tànk la taxaw: tànkub dëgg muy ànd ak li sunu borom digle, waaye tànkub doole mi ngi fi woon, wuur yi ñoo ko yore woon, te ñoom bëggunu ñu génne weneen yoon woo xam ne dana tasaare nit ñi. Loolu taxoon na ba sëriñ bi ñi fi nekkoon ci jamono suusoon ko gilin, tubaab yi ñëwoon rax si ci, ñoo tax ba bi sëriñ bi agsee Touba 1887, nekk fi ba 1894, di juróom-ñaari at yoo xam ne nag taqoo gi mu bëggoon ci taalibe yi am na ko, ba taalibe yi defar bari nanu ba commencé dem di defare feneen. Loolu nag tubaab bi moom du ko baal mukk sëriñ bi, daal di taxaw nag fas yéene def ay pexe. Xam ngeen ne pexe yooye moo waral sëriñ bi génn Touba. Jàpp na ne moom bi mu génnee Touba jëm Jolof rek mi ngi ci exil bi. Ini xaritu yow ma sabti rabi u safar. Kon bi sëriñ bi demee Jolof ba bi mu ñëwee Saint-Louis ak si Ndakaaru, dem Afrique centrale, Congo ak Gabon ba 1895, diggante boobu njaboot gi sëriñ bi taxawut ak ñoom, waaye foofa la doon déeyaalee ak boroomam, moom képp ak boroomam ak yonent bi, ngir loolu yi mu waxoon ne wa an akuna shafi'an li xaw mi. Yàlla defal ko ci tawfeex nam ko bëggee woon, mu amee ko noona ba amee ko nu faw ko njortam. Ñu gis ne 1902 ñibbisi na Sénégal. Tubaab yi ko yóbbu woon Ginnaaw bi procès bi amee France te maam Cheikh Ibrahima Fall sabab ko ànd ak François Carpot di lu yaatu loo xam ne danañ ci dellusiwaat beneen yoon. 95 la fi jóge, waaye 1901 la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ànd ak François Carpot ñu constitué ab dossier dem France. Fa tubaab yi dëkk, attaqué leen foofa, ne leen génne gi ñu génne Serigne Touba Sénégal dañ koo tooñ, ndax jàngale ak yare ak defar loolu ci la nekkoon. Kon amut lenn lu tax ñu war a mën a dal ci kawam, waxuma laa ñu di ko génne. Donte ko nag tànk sa faxal wa jaar la, waaye sëriñ bi moom jàpputoon ne dañ koy exilé. Ñu gis ne bi sëriñ bi ñibbisee yàggu fi dara. Daaru Marnaan le 11 novembre 1902 la ñibbisi, waaye juin, le 13 juin la tàmbali jëlaat pour aw yoonu Mauritanie. Kon bu ñu waxee ne 3 at yi bu ñu jógee Mbàkke Kajoor ñëw ba Touba mi ngi taxaw woon ak lenn ci njaboot gi, waaye ba mu demee géej moom daanaka 99% wu njaboot gi gisu leen. Waaye foofa borom bi ak yonent bi la taxool ba lam soxla woon mu am ko, mu dellu si. Bi mu dellu see nag diggante Daaru Mannaan googu ba bi muy dem Mauritanie am fa 5 at, jóge Mauritanie ñëw Ceyeen ba 1912, mu jóge Ceyeen ñëw Njaareem ba 1927. Loolu yëpp ak njabootam la fi nekk looloon, di leen yar nag, di leen yor, di leen wanu yoon, di leen defar, di leen dëgëral, di leen samp ci dundin wi nga xam ne lu àdduna yàgg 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 ci noonu lañ war a nekk, ci la seen njëriñ nekk. Kon boo ko seetee muy 32 at yoo xam ne ni sëriñ bi samp na ko société boobu, samp nit ñi, taxawal leen ci projet de société boo xam ne nii ba ilaa yow mi di diini, bu fekkee ne nit ñi dox nañ ci lépp li nu bëgg ci doxal askan wi ci yoon wi ni ko Yàlla bëggee, danañ ko am. Kon soxna Ndeye, ma delloo la kàddu gi tuuti rek, après nga dellu si waat.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu ni nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul doxalee na ko ci ginnaaw Mamour Anta Sali, naka la yoree njaboot gi, waaye tamit naka la yoree taalibe yi. Léegi rek dañuy ñëw ci ginnaaw bi nga xamee ne xam na ne bu fi bëggee, mënuñoo wax sax ne bu fi bëggee jëlee li fi mag ñi bàyyi, waaye bu ko bëggee gën a teg ci aw yoon, dina am ci yoon wu mu tege.
Mustafa.
Bil Mustafa.
Lii banal.
Lii banal.
Quddoosu.
Quddoosu.
Madrasatan.
Madrasatan.
Moo waxal boppam ne suñu borom.
Nee na moo waxal boppam ne suñu borom.
Tabaxal na ko ci daraja yonent bi.
Tabaxal na ko ci daraja yonent bi.
Jàngukaay.
Ab jàngukaay.
Bihaa.
Bihaa.
Yazulul adaa.
Yazulul adaa.
Xeeti loraange yëpp ci jàngu boobee ci la dañee.
Xeeti loro yëpp ci jàngukaay boobee lay dañe.
Al jahlu.
Al jahlu.
Bihaa yazulul adaa wal jahlu wal kamad.
Bihaa yazulul asaa wal jahlu wal kamad.
Ci la réer di, ci la loraange di jeexe takk fi.
Ci la loraange jeexe tàkk fii.
Ci la réer di jeexe takk fi.
Ci la réer di jeexe tàkk fii.
Ci la njàqare.
Ci la njàqare.
Yi tënk doomu aadama ci wàllu gune.
Ji tënk doomu aadama ci wàllu gune.
Ci la fi jógee, ci lay dàqoo.
Ci lay fiy jógee, ci lay dàqoo.
Buñ ko doon séddale ci ñetti tomb, dañuy wax jàng benn tomb bi, ñaareel bi jàngale, beneen bi jëfe ci société bi ni ñu ko taamoo. Sëriñ bi am na nu mu taamoo ci société bi, sëriñ bi am na lu mu jàngale, sëriñ bi jàng na jamono ba xam la ca baax lépp mu dank ko def ko ci muridullahi, daal di wane ne nii laa bëgg ñu doxee ko. Kon fi ñuy jëlee tàmbalee bind bi mooy sàmm ak sàmm gi nekk ci biir bennoo. Sàmm ak sàmm gi nekk ci biir bennoo. Sàmm gi mooy ñan? Mooy ñi fi Serigne Touba bàyyi nga xam ne ñooy doon Serigne Touba. Nga tàmbalee ko Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadel, Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Mamadou Lamine Bara ak ñi nga xam ne ñooy taxawi tànki Serigne Touba yëpp, ñooñu ñooy doon sàmm gi. Sàmm gi nag mooy waar wi nuy tënk, nga xam ne dañ ciy nekk, du nu taseeg boy, du nu taseeg luy jame, du nu tase ak benn rëbb. Leneen lu génn loolu nag su amee rek danañ gis ne lu ci bokkut ci biir daara ji dana ci am. Kon boo gisee ne ci jàng bennoo gi, sëriñ bi dafa bindoon lu bari bàyyi fi. Ñeenti téere yi rek buñ ko ci nafaree dana indi li nu bëgg a soxlaa lépp, lu mel ne Masalikul Jinaan, nga xam ne jikko yépp yi war a nekk ci nit ki pour mu doon ku mat, ku matale, ku dañ ayib, ku mën a jiitu, ku mën a jiite, mu ngi ci. Nax ju xadaa ilaaji, lépp luy texeloo nit ñu fekk ko ca. Matlabul Fawzayni, lépp luy aar sunu dund ak ñoŋal ko ak sunuy doxin. Matlabu Shifaa yi, népp nun war a toppantee Parce que boo gisee muy wax na mag jiitu, gone topp ci, na mag yërëm gone, gone na respecté mag, ay jàngin ya ba door a ñëw ca faju ga. Faj ga nag du faju feebaru saayir, feebaru baatin la. Kon ñeenti téere yooyu buñ ko boolee dëxëñ mooy doon daxub bennoo. Bennoo moomee dañ noo yeew ci génn gétt. Gétt bi ñi ngi ko daaje Touba. Touba moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi doon seet ba mu jógee Daaru Salaam ba gis ko, woote fi ba ñu wuyu ko, mu dem jaayante ko ba dem ca réewi Kongo ya ba ñibbisi ba am fa lam fa am. Dëkk boobu te mu jar ci njëgam ci Serigne Touba. Serigne Touba dafa waxoon Cheikh Moustapha ne ko na ngeen ko ñoŋal. Ñoŋal bu njëkk bi nag mooy niti àdduna ñi nga xam ne yéen ak ñoom yéen a ko bokk, fexe leen ba buñ ci am mukk benn droit. Loolu nag la ko mën a maye, Cheikh Moustapha def na ko, mooy bàyyee ko ci tubaab bi nga xam ne moo fi nekkoon, moo mënoon buur yi fi newoon, nangu sunu alal, wax ne réew mi moo ko moom, donte ko nag moomu ko. Waaye dama waxoon ca projet de société, dama la ne woon société doole dafay am ak société dëgg. Société doole moomee, Cheikh Moustapha dafa taxaw laaj leen suufu Touba sii, ginnaaw xam na ne wajuruma ko moom ndax Yàlla jox na ko ko, mu bëgg koo am ci maslaha, mu bàyyee ko tubaab yi, bàyyee ko bàyyee bi jar. Gis nañ ko ci kayit yi nga xam ne nii moom la ñu yore. Sëñ Modou Moustapha waxante ko ak tubaab yi te njaay moomee dara rëccu ci. Mu wax naka la bëgg ñu def suufu Touba, naka la bëgg ñu sàmm moomeel gi, naka la njabootu lislaam gi féetewoo muridiya gi, naka lañ ko moomee, moomeel goo xam ne adduna du yàgg yàgg mukk ba kenn ñëw taxaw ne moom naa fi wenn xat wudul nit ñooñi. Kon loolu benn la ci. Bu ñu noppee nag ci suuf si nga xam ne léegi lew na ci baatin ak ci sayir, léegi nag dañuy yaxal bennoo gi naka lañ ko bëggee. Loola sëñ Modou Moussa da ko sant Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma, ndax Serigne Touba moo ñaanoon sët boo xam ne suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tuj taidu tajdid. Dama la doon wax ne ba sëriñ bi defee ijtihaadam ba noppi, def ixtiyaar ak si ci war a beesal la mu war a beesal, beesal na ko ba pare nag wut loo xam ne bu ca jamono yeggee, parce que Yàlla day programmer lépp li war a ñëw déwén du ko indi tey, da koy programmer ba booba. Moo tax sët boobu bi mu agsee, Serigne Modou Moustapha sant ko liggéey boobu. Serigne Cheikh bind statut diwaanul Muridina ak règlement intérieur Muridina, diwaanu Muridina. Sëñ Modou Moustapha ñoom ak Cheikh Mamadou Fadel ak mag ñi fi nekkoon ñëpp ñu àndandoo ci dox ci 1942, 43 ba 45 bi fi Cheikh Moustapha di jóge. Serigne Cheikh xamoon na ne waa doole ni saf ni déggoo ni waa déggoo àndandoo doon benn di def bennoo, noonu la waa doole àndandoo di def tasaare. Xamoon na ne adduna dana àgg foo xam ne nii ñooñu yàq danañ fexe ba mbind yi fi mag ñi bàyyi woon ñu far ko, ndax mbind mu farul kat gone yu neexam xel buñ ca yeggee danañ xam ci li mag ñi ne woon. Te tey jii boo seetee bari na loo xam ne lii da nga ko daan dégg, waaye boo ko doon seet tey dootoo ko gis. Danañ ci delluwaat si waat xam naa beneen yoon. Waaye Yàlla dogal nag Serigne Cheikh moom mu dem ba ca bagage yi biir sëñ Touba ya, kayit yooyee ñu bindoon mu ne ko fa dëxuus denc ko fa, ngir xam ne bis bu waa jaxase jaaree ba jàll danañ yóbbu liñ mën a yóbbu, waaye dana am loo xam ne duñ ci mën a jot. Loolee nag mooy constitution bi nga xam ne nii ca la was wii war a doxal société mouride dox. Te loolu li la koy xamal mooy jamono ngi nii fi mu toll, da ngay dégg boroom xam-xam yi ci yoon wi ñuy jàngat jàngat bu metti, wax ne li leen naqari mooy maanaam murid gi doole ji bari na, kattan gi bari na, mbooloo mi bari na, waaye dañoo organiser wul. Waaye te nun organiser lan tàmbalee. Waaye nag bu kayit yi mag ñooñu feeñutoon, kon soo ko waxee boroom xam-xam bu ko neex mën naa wax ne gaw ma loolu. Waaye wax naa la ne daaj nañ gétt bi muy Tuubaa, yaxal nañu dundin wi muy bennoo ci biir diwaanul Muridina, ne nañ ko fi jànge, waaye wax na ban terrain lañ koy appliquer, muy le gouvernement de 1943. Nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké moo doonoon président bi, Cheikh Mouhamadoul Fadel moo doonoon vice président bi. Mu amoon assemblée nationale, amoon li nga xam ne tey jii bu ñu ko doon dëpp ci li xew ci jamono, poste ministère ak yëpp day génn, assemblée nationale, sénat ba ak lépp. Loolu xam naa ne beneen yoon danañ ci dellusiwaat bala ñoo yegg ci congrès bi. Kon loolu Mooy firndeel ne mag ñi li nu waaj te jëm ca, xam nañ bu baax fi mu jëm, waajal ndaw yi fi nekk, dugal leen ci jàngukaay yi, ndax Serigne Touba jàng ak jàngale rek ci la woote, yar nit ñi ba ñu mën a bëbb jëm ci seen borom te seytaane du leen mën a gàllankoor. Léegi nag waa Bennoo ñi koy defar, ñetti mbir lañ leen sant, muy mbind yi fi mag ñi ba bàyyi woon nañ ko sàmm, wax yi fi mag ñi bàyyi woon nañ ko sàmm, jëf yi fi mag ñi bàyyi woon nañ ko sàmm. Yàlla dogal na loolu waa Bennoo am na luñ ci def lu bari, ndax nee naa la diwaanu Mouridina statut bi ak règlement intérieur mu ngi fi, gouvernement de 1943 statut et règlement intérieur bi mu ngi fi, jëf yi fi mag ñi bàyyi woon ni nu defoon ba indi fi saxaar gi ba mu agsi ci Touba ci pexe murid yi mi ngi fi, jumaay sëñ Touba ji ak dëkkub Sëriñ Touba bi nga xam ne ni fi mu ne ni mooy deuxième ville du monde, ndax sañu ñoo wax première ville ngir worma ju ñuy wormaal ki jiitu te war a jiitu te dara du ko jiitu, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon nag bu jamono di dox, lépp dafa war a dox ànd ak moom. Moo tax bi ñu weesoo loolu ba indépendance jot 1965, Serigne Cheikh Mbacke beesalaat liggéey boobu, ndax nee naa la doon na diiwaan ba 1958 mu doon Muhibbina. Mais bi indépendance jotee, waxatuñu ak tubaab yi, Sénégal la ñuy waxal, ci lañ def fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, muy dundin wa nga xam ne nii ci bennoo lañ ko sës, woo ci jullit yëpp ñu bokk ci yem, ki ci dugg tey ak ki ci duggoon 40 at ca ginnaaw ñoo bokk dayoo buñ ci am. Ab statut ak règlement intérieur moom lañ leen di sàmmloo. Kenn ku ci nekk Serigne Cheikh wax na ci làmmiñu boppam.
Loolu ñu def maa leen ko sant. La ma ci jublu itam du dara lu dul bëgg ñu mën a miinante bu baax ba mën a déggale seen diggante. Kenn ku ci nekk def sa morom ma nga fay dajal naka doomu ndey yoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Lépp loo xam ne nekk na ci nit, loola moroom ma yëg ko, ñu ànd bokk seen soxla ci lu moo doon lépp lu agsi ci ñoom. Loolu mooy li nga xam ne mooy jublu ci bàyyi leen ne leen nañ def daayira boobu, leen jox ay carte. Képp koo xam ne am nga ca carte yooyu yenn carte, sa moroom mi nga xam ne am na ca naka yow nga def ko ne ko bokkal ndey ak baay. Lépp lu soxlaam fu mu mën a daje, fu mu mën a doon di sa soxla, lépp lu di itam nga nekk ci ak moom.
Te loolu bokk na ci manoore yi nga xam ne ni wilaya def nañ ko ginnaaw bi ñu sauvé statut diwaan, sauvé statut règlement intérieur bi, sauvé gouvernement bi. Kàddu Serigne Cheikh ga mu yónnee woon 1965 ngir ñu dem jaay carte yi nga xam ne moom la ñuy mën a bokke ci fédération, ba léegi tey jii noonu ñu ko déggee noonu la fa nekkee. Kon li tax ñu mën cee bokk leer na, nin ci mën a bokkee leer na, li ci des kon mooy jëf rek moo ci des. Kon ma delloo la kàddu gi nu ñëw ci jëf ji.
Macha Allah, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne école bi nga xam ne fi la ñu fas yéenee waajale ñi nga xam ne ñoo nar a yor bennoo boobu ak jëf li nga xam ne moom la fi mag yi bàyyi woon, leer na macha Allah. Kon dañuy ñëw rek ci naka la ñu koy jëfee.
Jërëjëf soxna Ndeye, xam nga Serigne Cheikh yàlla da koo baaxee mu tiim jamono. Loolu yi mu wax ne sëpp naa yoon yi jëm ci sunu borom, sëpp nag ci kër gi la ko doon waxee. Yoon yi ci toll na ne nooy mbindeef yi, waaye yoon wu ci gën a gaaw, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu jooju nga gis ci sa image bi, fu sëñ Cheikh ma sa toog loolu moo ko tiim. Serigne Cheikh nag dig nu kon nu ne ginnaaw sowe nañ bind yi, nan fexee am njariñ.
Booloo àndandoo.
Booloo àndandoo.
Dëggu.
Dëggu.
Pësteefu.
Pësteefu.
Amuk dogu.
Amuk dogu.
Loolu rek lañ mën laa mas a xam ci yéen.
Nee na loolu rek la mas a xam ci yéen.
Yàgg naa koo xalaat ci yéen itam.
Te yàgg na koo xalaat ci yéen itam.
Naa ko xemmeem ci yoon bi yëpp.
Yàgg na koo xemmeem ci yoon wi yëpp.
Bu loolu amee rek.
Bu loolu amee rek.
Kon de la koy mottali.
Kon de la koy mottali.
Mooy xam lii ngeen wax.
Mooy xam.
Lii nekk ci ndigal li.
Mooy xam lii nekk ci ndigal li rek ni ngeen ko wax.
Jóg nag, jóg nag ci xam-xam.
Jóg nag ci xam-xam.
Mu ne naka lañ koy defee? Mu ne nañ ñoŋal li fi mag ñi bàyyi. Nan ñoŋal li fi mag ñi bàyyi. Loolu nag bokk na ci Thème bi nga xam ne moom la congrès bi tudd, ñoŋal li fi mag ñi bàyyi. Fas yéene ànd ak ñëpp ci ndigal li te teg ko ci lu ñu xam. Loolu mooy doxinu wilaaya. Comme xam ngeen ne ki fi nekkal Serigne Touba ci boppam, Serigne Mountakha, moo wax ne ndëgguy Serigne Cheikh ya fa mu ko tegoon, foofa la fas yéene teg ay ndëggoom.
Ndëggul Serigne Cheikh loolee fa mu ko tegoon.
Ndëggul Serigne Cheikh loolee fa mu ko tegoon.
Am naa yéene teg fa samay ndëgg.
Nee na am na yéene teg fa ay ndëggum.
Daa di wax ne ndigal yii fi Serigne Cheikh Mbacke bàyyi, turu ndigal wi képp doy na lépp. Kon nag bu ñu boolee ndigal la ak turu ndigal la ba pare nag ànd koog nit ñi, fas yéene koo ànd ak ñoom, ki ci nekkuloon te nekk ci daayira, ndax daayira Yàlla dogal na bu amee lu gën a tasaaroo ci murit gi, lu mu mën a doon, daayira ngay jëkk a seppi ba noppi. Kon bu nu eggee ci congrès bi, danañ natt doxin wi fi mu toll, natt nag nun sunu bopp, nun waa wilaya, ndax dunu waa fédération bi kese. Fédération bi ñi ci bokkut ñoo ci bokk, ñi ñëwagut boog ñoo ci bokk. Ñun ñi ci newoon dañ fee jiitu rek doon ay làmp, waaye nag tabax ya ak néeg ya ñoom ñoo war a ñëw. Lépp lu bokk ci yoon wi dañ leen cee tënaale te seen alal a ngi ci, te ñoonu ci ëppale, waaye nag ñoo leen ko yoral ndax noo fi nekk. Waaye ñu xam ne seen alal jooju ñu yor, suñ ne woon salaamaaleykum ñu jox leen ko.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla leer na, mucc na ayib ci naka lañ mën a def ba fédération bi doon fédération bi ñëpp. Kon ci lii di daayira la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma sukkandiku ngir benn la jullit ji. Benn la jullit ji nag moom, comme ni mu ko waxee rek, waa tasaare moom la ñuy bañ. Kon dañuy fexe ba mbind yi nga xam ne moom la fi mag ji bàyyi ñu sàmm ko, jëf ji nga xam ne moom la fi mag yi bàyyi ñu sàmm ko. Kon mu mel ne Serigne Mbacké, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci kàddu yu am solo yooyu. Kon dañ koy jox rek mu daal di tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo ko doon bàyyi xel.
Soxna Ndeye, ñu ngi tàggoo internetu Wilaya TV yëpp, di li wax nag ne bépp daayira fu mu mën a ne ci àdduna invité nañ ko, waaye invité wuñ ko rek pour mu ñëw toog di seetaan. Yàlla na nu bokk ci ñiy tax mu am. Kon congrès moom waajal rek la, waaye nañ xam ne ginnaaw congrès bi jëm ca beneen congrès ba ca beneen congrès bi, war nañoo am objectifu ci 10 ans yi ñëw, bépp dawaayir bu nekk ci àdduna te bokk ci murid gi, bokk ci Ittihaadu Atbaa'il Xadim, ñuy jëlandoo di tegandoo, ndax ñëpp nangul nañ nu ne doole ji bari na, xam-xam bi bari na, moyens yi bari na, waaye amuñu stratégie. Yàlla nanu gindikonte te jariñu bi jaay Seydina Mohamed. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu ak leeral yu am solo yooyu. Kon mu mel ne commission relation extérieure la ñu àndaloon ci naka la ñuy waajalee congrès, muy bis bu màgg boo xam ne moo nekk suñu kanam, di 10e congrès ordinaire bi nga xam ne fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, te wilaya doon ab structure ci biir, comme ni mu ko waxee, ñoo koy amal le 6 ak le 7 janvier 2024 fële ca Daarul Marnaan. Ñu ciy woo nag jullit yëpp, di ci woo murid yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di ci invité ñëpp. Kon dinañ leen joxaat dig daje ci yeneen i jotaay, ci àndaat ak yeneen i commission ci préparation du congrès. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
ربي أحمد على محمد عليه خير الصلوات.